Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Mbégte ak bànneex saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen bi di Buzz MTV Sénégal. Nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp saa su ne di fi taataane xibaar yi. Li ci gën a fës nag, dañ koy dooree foofa ca port autonome bu Dakar. Annonce bi nga xamante ne rek moom la directeur général bi di Waly Diouf Bodiang daal di fësal nag, mu ñeel seen chiffre d'affaires toll ci 77,34 milliards ci suñu koppar ci atum 2024 bile. Ginnaaw bëccëgu tey bi ñu jagleel nag Journée internationale des travailleuses et des travailleurs, ki nga xamante ne rek moom moo nekk directeur général bu port autonome bu Dakar di Waly Diouf Bodiang nag daat na yëkkati kàddoom rek di sargal ay collaborateur am ci liggéey bu am solo bi nga xamante ne rek ñoo ngi koy def saa su nekk ak seen doole bi nga xamante ne rek ñu ngi koy boole nag ngir boobu les port nekk fi nga xamante ne rek moom mooy bërëbu koom-koom bu am solo, rawatina nag ci Afrique de l'Ouest. Moom Waly Diouf Bodiang nag daal dinay rafetlu performance financière yi nga xamante ne rek moom moo fa jot am ci boobule bopp port. Moom nag daal dinay enregistré ab chiffre d'affaires bu mucc ayib bu toll ci 77,34 milliards ci suñu koppar ci atum 2024 bi. Ñu daal di gis nag yokkute bu toll ci 9%, maanaam daal téeméer boo jël rek am na juróom-ñeent yoo xamante ne rek jot na ca yokku. Bu ñu ko defee nag ak xayma ci atum 2023 nekkoon 70,76 milliards ci suñu koppar. Dat nay at nag wax ci trafic portuaire bi nga xamante ne rek toll na ci 24,58 millions de tonnes, mu nekk augmentation bu ñu am nag yokkute juróom-ñaar ci téeméer boo jël. Ginnaaw nag bi ñu ko comparé ak daaw mu nekkoon 99%. Li nga xamante ne moom moo nekk prévision annuelle nekk 24,82 millions de tonnes, mu nekk ay effort yoo xamante ne rek li ko waral mooy réalisation yu am solo yi nga xamante ne jot nañ ko fa def. Moom Waly Diouf Bodiang nag daal dinay rafetlu contribution bi nga xamante ne rek liggéeykat yi daal dinañu koy def, moo xam ñi nekk ci bureau bi ak ñi nekk ci quai bi yépp. Moom directeur bi nag daal dinay wax rek lu ñeel défi complexe, waaye nag daal dinay àddu rek wax ci jafe-jafe yi nga xamante ne rek ñu ngi koy am ci wàllum logistique te mu nekk mondial. Wax na tamit ci enjeu climatique yi, daal dinay wax tamit ci innovation bi nga xamante ne rek ñu ngi koy def ci yooyu les transition, mu nekk mbir moo xamante ne rek tey jii bu ñu ko respecté dina daal di jur avenir ci suñu alam. Moom nag daal dinay àddu rek wax ci perspective yi ak engagement yi nga xamante ne rek daal dinañu koy am ci boobulee port. Ci lu ñeel nag cadre stratégie repositionnement, ki nga xamante ne rek moom mooy Waly Diouf Bodiang daal dinay wax réew bi di Sénégal nag moom ci jëmmi boppam mu ngi cay bay waaram. Moom Waly Diouf Bodiang daal dinay réitéré, maanaam daal fësal engagement bi nga xamante ne am na ko ci boobule bopp moomeel di port autonome de Dakar. Waaye daal dinay wax nag ci naka la ñuy def rek ba gën a ñoŋal bu baax nag condition liggéeykat yi, gën leen a jox seen gëdd, rawatina seen salaire, def leen priorité. Waaye nag weel ab formation boo xamante ne rek dafay daal di assurer seenu kaaraange, rawatina ñoom ña fay liggéeyee. Ma ngay daal di sàkku rek ci collaborateur am yi ak ñi nga xamante ne rek ñoom ñooy indi koom-koom gi nag ci bile jour nañu dëppee nag fête du travail. Mu nekk mbir moo xamante ne rek ma ngi cay encouragé bu baax ay liggéeykatam, daal di am mbégte lool nag ci ni nga xamante ne rek ñoom la ñuy doxalee ba koom-koom bi daal di ful ci réew bi di Sénégal. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee foofu dañuy àddu rek wax ci dépense publique yi nga xamante ne rek dañ koy nemmeeku ci biir réew mi. Gouvernement bi nag ginnaaw rek bi mu yëkkatee ay kàddoom nag di xool rek dépense yi nga xamante ne rek mi ngi koy faral di def, jàllale ko nag ci ki nga xamante ne rek moom mooy élimaanu jawriñ bu njëkk bi di Ousmane Sonko, mi nga xamante ne rek daal di woon nay amal ab conseil des ministres nag ni ki 30 fan ci weeru avril ci atum 2025 nag. Mu nekk ab calendrier boo xamante ne rek daal na koy teg ci place, ñu dippee ko commission de centralisation des achats de l'État, maanaam daal état bi li muy dépense boobu les projet nag lam ci daal di namm rek mooy wàññi bu baax nag li nga xamante ne rek moom mooy dépense su état bi ci lu ñeel li nga xamante ne rek moom mooy ay bien lu ci mel ni ay service administration. Moom nag décret bi nga xamante ne rek daal na koy teg ci boobu les mbir, mu nekk commission boo xamante ne rek nee nañu daal fas yéene nañu ko jëfee bu ñu sukkandikoo nag ci approbation bu président de la République niki mai 2025 lañ ko fas yéene wéyal. Mu nekk objectif boo xamante ne rek dinañu ko door ne nañ nekk juillet 2025. Boobule initiative nag mi ngi bootu rek ci ay réformes yu ñu annoncé woon te gouvernement bi nag daal di koy jël ngir gën a ñoŋalaat bu baax nag anam bu ñuy dencee suñuy koppar. Boobule commission centralisation des achats de l'État moom nag dina daal di am mission rek ngir encadrer dépense yi nga xamante ne rek tey ji état ci jëmmi.
Boppam moom moo koy daal di dépensé. Lu ci mel ni nag ci service yi, lépp loo xamante ne dafay indi doublon nag dinañu ko fi daal di tere, ak utilisation ressources publiques yi nga xamante ne rek dañ koy sax-saxee ci secteur yi nga xamante ne rek ñoom la daal di concerné nag, moo ñeel woto yi nga xamante ne gouvernement bi daal dina koy joxe ak séddalum carburant bi ngir dem bekk dikk bi, ba ci téléphone yi nga xamante ne rek ñu ngi koy utiliser ci bureau yi, ak lii di matériel informatique, logiciel ak garab yi nga xamante ne rek mi ngi jugee ko ci produit pharmaceutique yi. Moom gouvernement bi ci jëmmi boppam rek fas yéene na daal di teg sur place ab disposition boo xamante ne rek dafay daal di saytu bu baax li état di dépensé ngir nag ñu wàññi rek yàq bi nga xamante ne ñu ngi koy yàq ci réew mi. Boobu la mesure nag mi ngi daal di bootu rek ci cadre volonté bi nga xamante ne bëgg nañ ko ngir ñoŋal lépp luy transparence ak discipline budgétaire, maanaam daal yar suñu bopp rek ci dépense. Moom premier ministre bi nag daat nay wax njëriñ bi nga xamante ne moom la suñu gestion budgétaire daal di am, ginnaaw ba mu gisee ne rek réew bi di Sénégal jamono ji dañoo am jafe-jafe ci wàllum koppar. Ginnaaw nag bi mu tegee en place boobu les commission ñu dippee centralisation des achats de l'État, moom nag fas yéene na représenté ay stratégie yu gouvernement bi ñeel gestion yi nga xamante ne rek moom moo gën a efficace ngir finance publique, waaye lépp rek ñu daal di koy tekk ci yoon. Mu nekk objectif boo xamante ne rek daal di war nañ koy fasal ci agenda national de transformation Sénégal 2050. Du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen xibaar.